أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرض، مدبر خلائق أجمعين، باعث الرسل، صلواته وسلامه عليه إلا المكلفين هدايتهم شرائع الدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun mu waa Mouvement religieux pour l'émergence, tubaarakallahu, mooy mbooloo mu jëkk mi fa tubaarakallahu taxaw di ay kilifa, waaye di ay imam, waaye di ay boroomi xam-xam, di ay sëriñu daara. Ñu teew nag di sargal ki nga xamante ni bii moo di président Alxaaji Macky Sall, di ko ñaanal sunu Boroom, yal na Yàlla gën koo sàmm. Président, gis nañ sa taxawaay ci réew mi. Képp kuy doomu dëkk bi te amal dëkk bi njariñ, fa tubaarakallahu, yaa ngi koy bàyyi xel. Te nag ku war na, yàgg naa ko wax, ku la nekkal ci kër gi nekkal ko ci naaj wi, wala ku la nekkal ci naaj wi nekkal ko ci kër gi. Ku ne gis na Ousseynou Diouf, tubaarakallahu, ni mu la yàggal nekkalee ci naaj wi, suba ngoon, guddeeg bëccëg, di doomu Thiès, amal dëkk bi njariñ, waaye amal askan wi njariñ, waaye ulama yi tamit mu amal leen njariñ, amal Mouvement religieux pour l'émergence njariñ. Fa tubaarakallahu, looloo waral bi nga ko recevoir, waa Thiès yëpp yëg ko, waa adduna yëg ko, waa Mouvement religieux pour l'émergence jël seen kaddu ni kat président kon bàyyi na xel ñi nga xamante ni bi ñu ngi koy liggéeyal suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ousseynou nag doomu dëkk bi la, amal na dëkk bi njëriñ, te nit ku baax la. Te nit ku baax moom, fa tubaarakallahu, nga wax ko lu baax mook jàng alquran na yem. Te El Hadji Ousseynou Diouf nit ku baax la, am na taxawaay. Mbooleem kuy sëriñu daara, mbooleem kuy imam, mbooleem kuy ulama, loxo Ousseynou ndeyjooram tegg kuwul ci yow suba ak bëccëg. Kon du ñu def lu dul président, doomi kees yu mel nii nag ñu ngi nii, ku mel ni Alaaji Ousseynou Diouf tey bu ndax wolof nee na ku aaye wal sa moome. Ousseynou rek ci taxawaayam, Ousseynou ci engagement am, waaye Ousseynou ci fonk gi mu la fonk, waaye liggéeyal gi nga xam ni moom la lay liggéeyal ci askan wi. Kon président, ñu ngi lay ñaan na nga ko gën a teg loxo, ndax am na koo xam ni boo ko gënee teg loxo, incha Allahu, li nga bëgg ci réew mi, bëgg ko ci Thiès, sunu Borom dina la ko defal. Ñun ne Thiès la ñu dëkk, fii la ñu am, bu ñu deewee fii la ñuy suul. Ku fi def lu baax ñu wax ko, ku fi def safaan nit ñu am fitu taxaw engagement ni la kat lii nga def du nii, du nii, ba luñ ci góobee gar ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ghuril mayami. Fa tabarakallahu, grand sëriñ, ñu tabarakallahu Mbay, ñu ngi lay remercier ci kaddu yu rafet yi, kaddu yi nga xam da nga koo jëmale ki nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, mu yor ko yorin wu rafet wu tegu ci yoon. Fa tabarakallahu, sunu xaali xëy na boo dee dama naan le président social envers la communauté musulman. Ñun nag, le Mouvement religieux pour l'émergence, fa tabarakallah, ñoo taxaw nii. Imam Omar Dem mi ngi nii, mu baax mi ne sunu bopp, ay la imam El Hadji Maam ma Baye Mori Mbuub, El Hadji Dame Sakho, fa tabarakallahu, ak imam Ibrahima Ndiaye Dabay mu Sëriñ Moo Ndiaye Dabay, ak sëñ Ousmane Ndiaye Dabay borom xam-xam bi, ak man mii El Hadji Ngañ Fay, ñoo yëkkati kaddu. Kaddu lan la? Kaddu cant. Kaddu lan la? Kaddu delloo njukkal. Xutbul watani minal imaan, ki gën ñëpp moo ko wax. Ousseynou Diouf, waaye président, xam naa ne dégg na sa sunu wax, dégg na it ndey yi, xam na li xew Thiès. Ku mën a dimbalee la, dimbale na l'islam bi, dimbale na jeunesse bi, dimbale na famille, dimbale na ñëpp. Pour juróo ci dëkk bi nag nga recevoir ko, ñun Mouvement religieux pour l'émergence, li ñuy wax les paroles de remerciement, waay waay dañ la koy sante ginnaaw bu nu sante Yàlla mu baax mi, julli ci yonent bi. Ousseynou daal, xam naa ne gis nga ko, ndax ku la saful doo ko recevoir, ku jàppul yoon wi nga aw doo ko recevoir. Recevoir nga ko, mu neex na ñun mouvement religieux ñu bëgg nag waay waay sédd ko ñi ngay sédd ji nga xam ne ñoo la jege. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.